Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi. Li ci gën a fës nag, dañu koy door rek audience bi nga xamante ne rek jagleel nañ ko nag elimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko, mi nga xamante ne rek daat nañu koy dalal ni ki tey ci àjjuma ji, yem ak 27 ci weeru juin ci atum 2025, foofu ca palais bu peuple bu Pékin. Ki ko dalal nag di président de la République populaire bu Chine, di wóoyu ci turu Xi Jinping. Mu nekk nag xibaar boo xamante ne rek daat nañu koy am, ba tax na nag ci boobule audience nag, ci lu ñeel coopération bilatérale bi dox ci diggante ñaari réew yi di Sénégal nag ak Chine, moom lañ fa waxtaanee, ndax Chine ci jëmmi boppam dafa daal di engagé wu rek ngir gunge bu baax œuvre bi nga xamante ne rek réew bu Sénégal daal dina koy am, mu ñeel Vision Sénégal 2050, nekk programme yokkute ci wàllu koom-koom social ci réew bu Sénégal. Mu nekk mbir moo xamante ne rek lancé nañ ko nag ci nguuru ko son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba tey nag ci wàllum coopération boobu, Chine ak Sénégal nekk nañu ay àndandoor nag ngir rek xool naka la ñu amee yoonu natange, gën a ñoŋalaat bu baax nag seen dundin. Ci naka noonu nag, Chine mi nga xamante ne rek daal dinay disposé nag ay liggéeykatam fii ci réew bu Sénégal ngir gën a renforcer waat solidarité bi dox ci diggante ñaari réew yi, waaye lépp rek daal di tegu nag ci ab coopération bu yaatu yaatu ak partenariat ak lii di coopération stratégique globale. Ci naka nu ne nag fas yéene na apporter rek ay bénéfice ci ñoom ñaar yëpp. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ab élan bu yees la, waaye nag nekk na tamit ab élan ci xaritoo bi dox ci diggante Sino Afrique, jaarale ko ci coopération yi ak réew yi nga xamante ne rek moom la ñu dippee les pays du sud, bu ñu sukkandikoo ci président ba di Xi Jinping. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daat nañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy addu rek wax ci abus de confiance. Natou Sarasme AG, moom nag xam-xamam màcc ci recherche en santé nag, jamono ji ki ko yóbbu fa mbaxana doone benn di président Daouda Ndiaye moo ko yóbbu nag fa mbaxana doone benn, ginnaaw nag bi mu koy accusé que ne dafa jot ay koppar yoo xamante ne rek ay fonds la woon, te ba nëga ni rek lu taxoon ñu jox ko yooyu le koppar amul lenn loo xamante ne rek jot na ko ca réalisé. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci wàllum justice. Journaliste bi di Bassirou Fofana nag, ginnaaw nag bi ñu ko placé woon sous mandat de dépôt, daat nañu koy déféré niki tey ci ajuma ji foofa ca kanamu parquet bu Ndakaaru. Ca division spéciale bu cybercriminalité lañ koy toppee nag muy fësal ay xibaar yoo xamante ne dara wóoru ca, ginnaaw bu mu yëkkatee kàddu ci lu ñeel njëndum oto mi nga xamante ne rek nguur gu Sénégal mi ngi koy def ngir mën ko jox nag ñii di ay député. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy wutali diwaan bu Casamance, ginnaaw tukkupee nemmeeku bi nga xamante ne rek ministre bi di Jean Baptiste Tine daal dina koy def nag. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ñu dëkkee ca boobule gox daat nañu koy rafetlu bu baax, ginnaaw cadre plan Diomaye pour Casamance, 53 milliards de francs CFA ca diwaan bu Bilas. Moom nag daat nañu koy dalal, ñi ko dalal nag di askan wi, waaye nag ñoom ñooñu nag ña ngay daal di sàkku rek ñu daal di ràññee bu baax nag seen dëkk boobu ci wàllum renaissance administrative. Nekk nag kaddu yoo xamante ne rek daal di nañ ko koy dénk. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu dañuy wutali rek ñàkkum kaaraange bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ca diwaanu bitim réew. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal nañu koy seetlu, mu nekk taxaw seetlu boo xamante ne rek def nañ ko ni ki janvier jàpp juin, lu ëpp 15 sénégalais nag ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci diwaanu bitim réew ci anam boo xamante ne rek anam bu doy waar la. Bu ñu sukkandikoo ci HSF, moom nag daat nañ jot recensé rek yooyu les cas, mu nekk nag ci ñeenti continent yi nga xamante ne daal nañu gis nag seen ak faatu daal dañoo daal di gis na rek dañ leen di violenté bu baax a baax. Naam sax gis nañ tamit négligence médicale bi nga xamante ne rek moom moo ca dal di am. ONG bi nag ma ngay daal di dénoncé bu baax nag ñàkk taxaw bi nga xamante ne rek nguur bu Sénégal daal nañu koy def nag ci boobu lee mbir. Tam ñoom nag dañoo daal di gis na rek ñàkkum kaaraange gi mu ngi fay daal di lawandi bu baax a baax. Ba tey nag ci wàllum xibaar, Bu ñu jógee ko foofu, dañu wutali xibaar yi bitim réew. Présidentielle 2005 foofu ca diwaan bu 2025 foofu ca diwaan bu Côte d'Ivoire nag, Cour africaine des droits de l'homme daal dina rejeté niki tey jii mag 27 ci weeru juin ci atum 2025 recours yi nga xamante ne Laurent Gbagbo daal di woon na ko yëkkati ak Guillaume Soro ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag seen dàq foofa ca diwaan bu Côte d'Ivoire, mu ñeel nag liste élection présidentielle yi. Ginnaaw radiation bi nga xamante ne def nañ ko kii di Laurent Gbagbo, moom si jëmmi boppam rek daal di nañu gis ne rek li nga xamante ne daal moom la bëgg a def dëppoowul ak benn yoon ak droit ivoirien. Ci naka noonu nag requête bi nga xamante ne Guillaume Soro daal na koy def, moom tamit nag daal nañu koy gàntal. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek moom nañu daal di am ba tey nag ci wàllum xibaar ci wàllum justice. Kii di nga xamante ne moom mooy Bachir Fofana di journaliste bi nag daal nañ koy defeere ni ki tey ji, maanaam daal dina fanaan guddeem bu njëkk rek ca kaso ba, ginnaaw bu mu yëkkatee woon ay kàddu daal di wax nag oto yi nga xamante ne rek moom lañ fas yéene jagleel ñii di député yi. Ba tey ci wàllum yoon lañu daal di desandi nag, ginnaaw bu ñu gisee ne rek coowal yoon daal dina am ci diggante Abdoul Mbaye mi fi nekkoon nag premier ministre bu Sénégal ak ki nga xamante ne rek moom moo nekkoon soxnaam si di Aminata Diack. Yëfe nag daat nay am nag ay rebondissement ci kanamu Cour suprême, ginnaaw nag ñoom ñaar ñooñu bu ñu tàqalikoo nag ci sëy kene nag li nga xamante ne rek moom moo daal di am nag ci boobu le mbir moo ne dañoo daanoon ki nga xamante ne rek moom mooy Abdoul Mbaye, mu daal di fay lu toll ci 100 millions de francs CFA, daal di koy jox ndàmpaay. Waaye nag kii di Abdoul Mbaye dafa daal di gis na rek yooyu le koppar dafa daal di bëri lool, moo waraloon nag muy sàkku rek ñu daal di koy càmbaraat. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy daal di desandi rek ci projet loi bu finance nag bu atum 2025. Réew bu Sénégal daal dinay publier ci loi des finances ginnaaw bu mu amalee rectificative bu atum 2025, ci contexte boo xamante ne rek daat nañu lañ bëtaat bu baax, daal di càmbaraat bu baax koom-koomu réew mi ci àdduna wërngal këpp. Daat nañ ci nemmeeku nag ab yokkute ginnaaw révision bu nu mel, jógee ko na ci 2,3 % ci atum 2025, fas yéene dem ci 2,4 % ci atum 2026. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax li xewoon nag ginnaaw buñ ne ñeenti doomu aadama jamono ji daat nañ leen teg loxo. Ginnaaw nag ñoom ñooñu nag li ko waral rek mooy dañoo daal di dooroon ab gendarmerie foofu ca diwaan bu Kayel la ñu doore woon ab agent bu forêt, ab agent eaux et forêt. Ñoom ñeent ñooñu ñëpp jamono ji ñuy wax nag daat nañ leen placé garde à vue, ñu leen teg loxo ci gendarmerie bu Kayel. Ba tey nag ci wàllum xibaar ci mbirum projet de loi bi nu mel nag, gouvernement bu Sénégal daal dinay présenté boobu les projet de loi finance nag, mu nekk mbir moo xamante ne rek da koo daal di aligné ci agenda Sénégal 2050, ginnaaw bu mu gisee ne rek yëf yi naam am nañ perturbation ci wàllu koom-koom, ndax croissance mondiale bi nag bi ñu ko révisé ci atum 2025 joxe na 2,3 %. BCEAO ci jëmmi boppam dañoo daal di gis na rek am na ay wàññeeku ci côté taux directif yi, rawatina croissance nationale bi nga xamante ne rek ba ñu ko càmbaree toll na ci 8,0 %. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne nañu daal mu ngi amee ak yokkute ci atum 2025 ci Afrique bi nga xamante ne rek ci lañu daal di bokk. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci réforme yi nga xamante ne rek engagé nañ ko jaarale ko ci président bu Assemblée nationale, monsieur El Hadji Malick Ndiaye. Ne nañ nag yëf yi daal révolutionnaire moom moo ci daal di am, bu ñu sukkandikoo rek ci député bi ci Tafsir Thioye. Moom nag moom moo daal di xam ne rek mbir munu mel. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne rek kii di Amdy Moustapha Faye daal dina ko yëkkati, moom ancien international, ne daal mbetteel dëgg la am, ndaxte nag ñoom ñooñu dañoo daal di diggee woon ab projet rupture mu ñeel jub, jubal ak jubbanti. Waaye bu ñu gisee exemple Touba mi nga xamante ne fa la fekk baax, am na ci ñoo xamante ne rek tey jii nag mënuñoo matérialiser boobu les projet ñu dëppee jub, jubal ak jubbanti. Ne na moom si jëmee boppam rek daal dinay fasal nag yooyu les kaddu ci côté parti Pastef bi nga xamante ne rek jot na cee jokkalante ak ñoom ci lu ñeel nag li nga xamante ne rek moom mooy ay kaddu, naam sax nekkul woon kaddu yoo xamante ne rek yu saf la ñoom ak membre Alliance pour la République. Mel na ni rek kii di Amdy Moustapha Faye daal dinay fësal nag mbetteel bi nga xamante ne daal dina koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci croissance linéaire, maanaam daal weer bi nga xamante ne rek jot na feeñ, muy weeru tam xarit bi. Lii di feetu tam xarit nag fas yéene nañu ko amal rek niki 5 fan ci weeru sulet ci atum 2025, maanaam daal niki samedi rek la ñuy féete li nga xamante ne rek moom mooy ak peetu Tamxarit. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci entrepreneuriat. Ginnaaw nag woykat bi di Alioune Badara Thiam, ñu gën koo xam nag ci turu Akon, ak projet Akon City bi, mel na ni rek dañ ko daal di abandonné, maanaam daal teg nañ yëfee ca suuf, ndaxte nag boobule projet jamono ji kenn yeetul lekk daal di cay yàbbi. Ba tey ci wàllum xibaar, bi ñu jógee ko foofu, dañ koy daal di jeexale ak kàddu yi nga xamante ne rek député bi di Thierno Alassane Sall daal dina koy yëkkati nag ci lu ñeel loi finance rectificative bu atum 2025. Dina daal réew bu Sénégal ba ngay wéy rek di làmboo ay bor yu dul jeex, ndaxte nag lu toll ci 57 5715,5 milliards de francs CFA, virgule 5 milliards ci atum 2024. Ginnaaw bu ñu gisee cumul bi nga xamante ne rek am na ko ci 2 at yi, toll na ci 10 207 milliards yoo xamante ne rek réew bu Sénégal da ko daal di lamboo comme bor. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.